www.buzztv.sn. Pour toute l'actualité, sport, showbiz, politique, www.buzztv.sn.
Waaw, mais ñu ngi lay fay lu bare bare bare. Waaw, mais maa ngi leen di ziar, di leen fay yéen waa Buzz TV yëpp, ah, di ziar waa Sénégal yëpp, di ziar waa diaspora bi, di ziar sumay mbokk, xam nga, sama waa am di jàmme, waa Parcelles, waa 1 ba 26, xam nga, di ziar sama waa tund jandeer bi, sama waa dëkk, waa Kër Sega, waa Taïba Ndiaye, xam nga, bàyyiwuma kenn. Vraiment ñu ngi leen di ziar, di am mbégte bu baax a baax dalal leen quoi.
Bon là, yow kenn du la présenté ci Sénégal, def nga ay jaloore yu bëri si combat, si say combat. Tey récemment ñu gis ne da nga bëri Laye Gothé, ñëpp gis nañ combat bi nu mu demee. Loo ñu mën a wax si combat bi?
Waaw, lamb vraiment yàgg nañ ci et puis def nañ ci ay jaloore, def nañ ci jaloore yu nekk quoi. Vraiment ñafe nañ ko ba heure bii. Waaw, Laye Gothé laa mujjee bëreel, combat bu neex la woon, combat bu bari woon coow, xam nga, nekkoon mbëru dëkk, dëkkoon Thiès, moo war ko fekk biir dëkkam, biir Thiès. Waaw, vraiment combat bi ku ne gis na ni dem na, Yàlla suñu borom may na ci ndam, mu nekk benn ndam boo xamante ne bii ndam bu extraordinaire la. Waaw, vraiment kontaan nañ ci tamit waaye.
Gars yi, combat bi ba mu taxawee, ñu ne Laye Pythagore waroon na mën a am beneen mbër bu ëpp dayoo Laye Gothé. Yow loolu da koy dëggal wala?
Waaw, parce que ku ne xam na làmb ni muy doxee. Làmb boolewul woon sax carrément, mais xam nga làmb léegi la woon bu njëkk ak léegi bokkul quoi. Léegi dafa am benn slogan boo xamante ni bii yaakaar naa Modou Lo sax moo ko créé depuis bi mu fi jëlee Ama Baldé, am lu mu teg ne làmb léegi dafa am petit contre grand. Léegi yaakaar naa tey loolu bi mu amee tey, mbër yu mag yëpp ci leen jaar. Du question ko da ngay dem da ngay bëri say morom rek, non, non, day yoon tamit nga dem jëli say rakk tamit may leen loxo. Loolu moo ma dugaloon ci làmb ji que ni Laye Gothé toog na 4 ans bëreewul, nekk Thiès, ñu ni moo fi man ci boy yi. Man tamit moom fu ma jógee léegi pour ma bokkaat ci làmb tamit faa ma dem Thiès, muy xale, ma bëreeg moom foofu noonu, daan ko pour amaat coow bu mag a mag a mag. Li gars yi naan boo bëggee jàmbaar da ngay daan ki fi man pour nga yegg fenn fi quoi. Man noonu laay bëree quoi, vraiment. Waaw, boo xoolee sama carrière yëpp yëpp yëpp, noonu laay def quoi.
Léegi jóge ngeen si Laye Gothé, tey si sa kanam koo gis?
Waaw, kan ki may gis que ni làmb moom man carrière laay def. Waaw, su ma jëlee mbër damay bàyyi sama lépp loo xamante ni moom laa concentré wu ci mbër bi. Su ma paree ci mbër boobu tamit dama am plan de carrière moom tamit damay teg. Maa ngi ci équipe bi, maa ngi samay staff, xam nga, ñu ngi may liggéeyloo di ma wax. Képp koo xamante ni bi làmb boole na ma ak moom, mu nekk làmb ju jaar yoon, làmb ju raisonnable rek, man du yàgg ci man quoi, damay jël bëree.
Daa doo wax tur.
Waaw, mais jëlul wax tur parce que ñi ma war a bëri la xam nañ seen bopp. Làmb jo léegi moo am ay adversaires yoo xamante ni bii boo leen tuddee seen tur ñu jàppoon ni naka sul noonu, mais man dama def ay preuve yoo xamante ni bii ku ñu ma bëri man rek da ma ragal, parce que amul benn mbër boo xamante ni bii daanoo fi ku ma daanul wala bëri fi combat xamante ni bii bëri wala nga ëpp ma tur. Xam nga, ku mel ni Moussa Ndoye, ay Jackson, Modou Anta bu Thiès, ñoom ñëpp samay adversaire lañ yoo xamante ni bii man du ma ni kii kaay ñu bëri wala déet. Bu ñu ñëwee bëree ñu bëree, buñ bëreewul maa ngi samay entraînement di xaar, xam ne yàgg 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 dañuy bëree.
Jackson, ñu commencé si Moussa Ndoye, nga foog ne Moussa Ndoye dina jël combat bi?
Ah, bu ko jëlee làmb la, bu ko jëlee combat la, parce que ñoom ñëpp Yàlla su dafa maam fu ma jaar ak ñoom. Moussa Ndoye maam dañu bëri mbapat, ma fekk biir Yarax daan ko jël bu rëy. Modou Anta bi ngay wax dañu day 72 heures Mbaye Guèye, muy làmb ji ma daal leen. Yaa ngi dégg, kon maa ngi ñoom am na fu ñu jaar.
Jackson?
Jackson bëreewul, mais buñ bëreewul it soq bi mujjee daan, man dama daan soq ñàkk jariñ bi mujjee daan, dama daan ñàkk jariñ. Xam nga kon kooku am na ay adversaires yoo xam ne boole leen, maa ngi ñoom ñëpp dañu jëflante, dañuy bañ wala ñu nangu rek, mais ñëpp laa dama boole ñoom.
Tey Modou Anta, je pense que li ma gën a dégg, Modou Anta bi laay gën a dégg, parce que dugg nga Thiès am noo def te rakku Modou Anta nga daan. Modou Anta tamit am fu mu toll ci làmb jamono bi ñu toll, ñëpp lu ñuy wax mooy Modou Anta, Laye Pythagore.
Waaw, lamb la joo xamante ne bii comme man en personne, man tey boo ñëwoon sama dëkk daan sama rek, man damay volonté yu bëri ak yow, parce que lamb bu jëkkoon dafa am furli. Tey su ma demoon Ndar daan fa mbër, mbër bi da ngay xataraayu pour daan ki nga xamante ne bii moo fa daan champion bi. Mais xam nga léegi mbër léegi ay tapel lan, dañuy non, ay tapel lan. Modou Anta tey bu fekkoon nekkul woon tapel tey bi ma daanee Laye Gothé moom day jël ndënd bi samp ci digg ndënd bi.
Mais loolu yow yaa ko waroon dëkk pour man.
Non, ban dëkk? Man moom dama ko daan Modou Anta, man ni ma daan Laye Gothé laa ko daan Modou Anta moom.
Peut-être bëre woo ak Bëre woo ak Modou Anta.
Ah, moom dafa baax. Xaw laa ma jooju làquwul de. Modou Anta 72 heures mbéy laa ko daan ci mbër yi jàng bëri fa laa ko daan.
Moom xam ne li may wax bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mais gars yi dañuy wax ne mbapat ak arène bokk.
Waaw, mbapat ak arène bokkul. Man dama def lu kenn deful. Man dama daan soq daan jël, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Yaa ngi dégg?
Nga bëgg a tàggat.
Dama bëgg a dàbbali li naan jeexaat foo fore doom delloo fa sa loxo, loolu laa bëggaat rek.
Léegi Moussa Ndoye moom gis nañ ne dafa loolu moom nangul wax benn adversaire. Récemment Zoss rek lañ gis mu nëbb woon ko.
Waaw, mais moom Zoss moom bu nekkee ci koyam moom loolu affaire am la quoi, moom la concerné quoi. Mais dafa am ay combat yoo xamante ne bii ñu koy wax ay lamb yu neex la rek, lamb yoo xamante ne amateur yi ñoo ko soxla. Muy sama combat ak moom, combat bu neex la, combat boo xamante ne bii tey bu taxawee day neexal lamb. Loolu ay combat jànq la, ay combat yu neex yoo xamante ni mooy dàq combat Zoss ay Moussa Ndoye. Combat Laye Pythagore Moussa Ndoye moo dàq combat Zoss kii vraiment, parce que combat bu dañuy daw daje, combat runkum daje la.
Mais si sa biir wax lim nga ñetti adversaire, mais Modou Anta lañ gis ne moom la gën a ciblé.
Non, je ma ko sax, mais dafa nekk lamb joo xamante ne bii tey dama bëri rakkam, lamb joo xamante ne bii Sénégal yëpp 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 apprécié ci combat bi. Mu nekk Thiès, yaakaar naa keroog Thiès, keroog ku seetaan lamb ji keroog ba lamb da lay am ba léegi Thiès musul am lamb ju mel noonu. Comprendre nga? Lamb ji dekkal lamb Thiès, te ñun dañoo war a comprendre que ne lamb warul nekk Dakar rek. Lamb dañ ko war a génn ci région yi, lamb gën a neex, lamb gën a ubbeeku. Keroog bu ñu bëree Thiès, yaakaar naa keroog Thiès ñëpp a kontaan. Léegi nag lu neex loolu noonu moo tax ba mu xañ waa Thiès, te man su ma koy jël bëggoon ko jël Dakar de, dama ko bëgg a fekk Thiès, parce que man Thiès daf ma neex.
Yëpp nga waa Thiès.
Non si lamb jooju dañ koy delloo Thiès.
Non, yëpp nga waa
Non, lu neex loolu buñ ko xañ waa Thiès.
Defal aller retour.
Waaw, non, lu neex loolu li ma lay wax rek, buñ ko xañ waa Thiès, nañ ko delloo Thiès ci stade ba Thiès ñëpp génnaat, maa moom ñu bëri lu neex.
Mais li ngay wax ne est-ce que Modou Anta su ma déggee du wax ne pare woo?
Non, ban pare wu ma ko de. Li ma koy pare ci lii laa koy pare, li ma fekk nii léegi man ci laa koy pare de. Moom moo xam la mu yaakaar nag, man vraiment man fii laa koy pare aha.
Combat bi tey su la indiloon avance Modou Anta nga jël?
Non, du fanaan. Avance bi kay bu ñu ko indi woon léegi nii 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 nii, bu soobee Yàlla suñu borom mën nañ jàpp dat, te xam ne man moom du yàgg ci man, du yàqoo ci man, bu soobee Yàlla suñu borom.
Léegi bon, waxtaan nañ si ñetti mbër yi. Tey ñu fekk la si sa écurie, ñu gis ne yéen a ngi entraîné entraînement bu jaar yoon, te ñëpp dama gis ne ñëpp dafa am coalition bu fi am, maanaam da ngeen déggoo. Da ngeen déggoo. Affaire bi day jaar si yoon. Ñu gis ne daal jàmbaar dañ koy teg si yoon. Kon loolu loo ci mën a wax?
Waaw, lii dafa nekk loo xamante ne bii lu neex la, li naan 100% parcelle, 100% bu dëggu la, 100% bu gëm la. Man donte Rock Énergie laa nekk, di gërëm coach bi Pam Mbaye, di gërëm staff Rock Énergie yëpp yëpp, di gërëm président bi Khadim Gadiaga. Fii jàmbaar la, 100% bi moo fi nekk. Buñ defee suñu activité yi def yëpp, dañuy ñëw fii entraîné. Mu nekk diggante moom tamit diggante bu nice la. Yow yaakaar naa depuis boobu la yaa ngi fi, yaa ngi ay champion yi ñoo fi nekk. Di ñaanal Garga bi nga xamante ni mooy préparé, Yàlla suñu borom may ko ndam. Di ñaanal Franc diggante ma Bombardier, Yàlla may ndam. Vraiment li mu fi fekk nii moo fi nekk quoi. Jàmm moom moo fi nekk, bennoo xam nga parcelle jëm sa kanam quoi, vraiment waaye.
Léegi promoteur yi amul benn combat personnel boo xam ne dañ la koy tegal?
Waaw, vraiment waxaguñu, maa ngi déglu di xaar, di am yaakaar nag xam nga ci combat yi, di waajal, waaw, di déglu daal. Vraiment man daal li yàqoo ci man du bari daal.
Yow daal da ngaa pare.
Non, je suis prêt ah, parce que bëri mooy sama liggéey, dama bàyyi sama lépp pour liggéey. Bépp combat bu ma jox boo xamante ne mën naa ci jël dimbali sama bopp, dimbali sama njaboot, dama koy jël parce que mooy sama liggéey.
Thiès daal nga bëgg a dem.
Non, muy Thiès ak Dakar rek, dama gëm ni Thiès neex na rek, mën nañ ko delloo Thiès rek, waaw, amul problème waaye.
Gars yi ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw.
Di la wax ne kontaan nañ.
Waaw, mais maa gën a kontaan ci waa Buzz TV, di kontaan ci ñëpp. Vraiment am nañ mbégte xam nga ci dalal leen, di leen sant xam nga, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom site bi dem ba ñu koy dégg ci àdduna bi yëpp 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 yëpp. Vraiment di kontaan sama waa dëkk, waa Kër Sega bu baax a baax a baax a baax, waa Kër Moussa Oma seen fay, di gërëm Zo Mbaye ARTP, vraiment kontaan naa ci moom, ñoom Papa Ndiaye, ñoom ñëpp vraiment bégg naa wooye. Jaajëf, jërëjëf.
www.buzztv.sn. Pour toute l'actualité, sport, showbiz, politique, www.buzztv.sn. Suivez-nous pour avoir toutes les informations en temps réel.